Waaw, bu ñu santee Yàlla, jul si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko monsieur sa waxee, liggéey bi ñu def nii liggéeyu ci diine la bokk. Li tax mu bokk ci diine mooy école bi ci boppam moo nekk école diine, parce que bu ngeen gisee caractère yi ñu am ni école bi noonu lay doxee, xam ngeen ni diine dasee am part bu rëy rëy rëy. Part boobu nag moo tax weeru lislaam bu ñëwee, muy weeru koor, ñu ni kon nañ si jëmmal diine ba ñu xam ne li ñu doon wax loolu am na. Man mi wax ak yéen, maa ngi tudd Oustaz Djibril Sène, maay directeur FA Thiénaba, maay superviseur wu enseignement religieux ak langue arabe ci école Pionnier Académie depuis ñu commencé liggéey ba léegi. Comme ni ko direction bi waxee, mooy ni dañoo egg fenn foo xam ne nekem nee nañu école diine la, kon il faut diine ay àqam feeñ si. Looloo tax ñu tànn weeru koor wi, ñu ni nañu def première édition. Ndegam xale yi ñi ngi jàng Alxuraan, te Alxuraan boobu ci yi gën a am solo ci matière yi ñuy jàng ci biir école bi ci la bokk. Ñu ni kon nañ ci def lu ñu tuddee musaabaxa. Musaabaxa mooy lan? Xaw a joŋante suñu biir, mais xale yi du joŋante boo xam sax joŋante bu dëgër la, mais joŋante pour jàngal leen ëllëg fa ñu jëm, xam ni effectivement Alxuraan lu ñu ci jàng lu nekk day mokk. Moo tax ñu def ko première édition, ñu tuddee ko joŋante ak Alxuraan ci weeru koor. Mu nekk première édition bi nga xam ci la ñuy def joŋante bi. Nag du ni xale bi tuuti na du ci bokk, école bi ñëppay bokk, li commencé ci petite section ba CP, kenn ku nekk programme ba la nga jàng ci boppam, ci loola ca lañ lay nattoo. Bu ko defee am nañu jury boo xam ni am na lu ñuy nattoo xale bi bu ñëw. Bu ngeen gisee jury bi, dañ leen ko expliquer ni muy demee. Mooy ni dinañu nattu xale bi ci ñeenti nattuwaay. Ñeenti nattuwaay bu nekk, benn bu nekk dinañ ko ci may 10 points. Dinañu xool mokkal gi ni mu ko mokkalee, ndax normal la, loolu dañ koy may mu nekk sur 10. Dinañuy xool ni muy jànge, baat bi mi ngi koy neexal wala neexalu ko, dañ koy notel sur 10. Comportement bi, xale bi bu ñëwee toog rek, ni mu toogee, yaru na wala yëngutu na wala nangam, dañ ko ci notel sur 10. Moo prononciation yi dañ koy noté sur 10. Bu ko defee yooyu yëpp, bu ñu ko dajalee, xale bi dañ koy ci laaj 40 points. Léegi nag ñu am jury boo xam ne dafa composé ci 4 personnes. Fi mu ne kenn ku nekk day noté. Incha Allah bu ñu paree, jury boobu dañuy retiré wu, ñu dem defar notes yi génne. Bu ko defee demaat deuxième tour. Bu ñu demaatee deuxième tour, noonu la ñuy wàcce waat. Bu ko fee tour bu nekk am na ñuy jàll ba keroog ñuy egg demi finale. Demi finale yi dañ jàpp ni cinq personnes ñooy génn, finale ba ñu génne trois. Mais loolu dañ ko def rek pour jàngal xale yi, wan leen ni àdduna bi foofu fi nekk, fu nekk concurrence dafa am. Heure boo toogee rek daal di sëgg rek, doo dem fenn. Léegi nag à bas âge bii ñu toll ci leen di jàngal concurrence boobu. Léegi déjà bii mooy première édition yi. Yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñu tegaat si ay éditions yu bare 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 bare. Ñi ngi sant Yàlla, di sant nag waa direction bi, parce que vraiment li ñu wax ni si parents yi loolu la ñuy liggéey si biir école bi, loolu la ñu fi def. Parce que mënoon nañoo def seen étiquette war ni ñi ngi def éducation religieuse ak langue arabe, te boo dikkee doo fa fekk lu dul loo xam ne ay 30 minutes lañ koy def. Mais man mi superviser arabe beeg Alxuraan bi, nattul xale yi egg nañ fenn foo xam ne heure bu ñuy def seen nattuwaay, programme bi ñu inspection di wax sax dañuy gis dafa tuuti. Ñun dañuy defaraat yeneen i question yoo xam ne pour niveau bi gën a dëgëraat. Kon kooku macha Allah, ñu ngi si sant madame Ndiaye ak doyen Sow, moom ñi nga xam ne ñoo yore direction bi te sonn si bu baax a baax, ak ñi nga xam ne ñoo yore njàngale mi ci français ak arabe ak anglais. Kon xam naa ne pour bañ a guddal, incha Allah dañuy dugg ci liggéey bi. Bu ko defee dañuy commencer si petite section di wàcc nag ba keroog ñuy egg si CP, incha Allah.
الحمد لله رب
Waxal ci kaw. Waxal bu baax.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Yuuxul.
اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
Alayhim.
ولا الضالين. آمين. صدق الله العظيم.
Macha Allah. Non, non, laisse ta bouche, c'est bon, ok. Aca, waxal ci kaw, maam yi déggu la, yaay ki. Est-ce que dégg ngeen ko?
Déedéet, dégguñu de.
Dégguñu la.
Ñee nee nañ dégguñu de, waxal si kaw ma dégg.
Waxal ci kaw. Yuuxul bu baax.
Qul a'uuzu bi rabbin naas.
Ayca.
Aywa.
ناس مالك إله من شر الوسواس الذي يوسوس في صدور من الجنة والناس.
Aha. Bu ah.
صدق الله العظيم.
Macha Allah.
Ci kaw.
أعوذ برب الفلق.
Aha.
Min sharri
Ayca. Qul a'uuzu bi rabbil falaq après.
من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا حسد.
izaa waqaba.
Waqab.
إذا حسد.
Waqaba.
ومن شر النفاثات في العقد ومن شر غاسق إذا حسد.
Sadaqallahu al-azim.
صدق الله العظيم.
Ah, très bien Sophia.
لا لا أحد.
Aha. Allahu.
الله الصمد.
Aha. Lam yalid.
لم يلد ولم يولد.
Aha. Aha. You have to talk loud. Not I can give you a toy. It's not.
ولم يكن له كفوا أحد.
Très bien, macha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Ah, macha Allah, macha Allah.
يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب يمنعه حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Qul yaa ayyuhal.
أرأيت قل يا أيها الكافرون يا تعبد ما تعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
Macha Allah, takbir.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Inna a'tainaka.
إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Jamil jiddan, macha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره
Innahu kana.
إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Macha Allah, takbir.
إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Macha Allah. Takbir. Takbir.
أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Sadaqallahu
صدق الله العظيم.
Takbir. Très bien. Léegi Aïcha, xam nga loo tasel? Alam tara. Mokkal nga ko? Ah, ati léegi ñëpp yow la ñuy déglu, na nga wax ci kaw nag accu.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Sadaqallahu.
صدق الله العظيم.
Macha Allah. Takbir. Takbir.
بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Sadaqallahu alazim.
صدق الله العظيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. صدق الله العظيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل أرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Macha Allah.
كافر لا تأخذه سنة.
Qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
Qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu ma ta'buduuna. Ah, aywa, mokkal nga qul huwallahu?
قل لا
Qul huwallahu ahad.
قل هو الله أحد.
Allahu samad.
الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Très bien, sadaqallahu alazim.
صدق الله العظيم.
Très bien, macha Allah.
إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Sadaqallahu alazim.
صدق الله العظيم.
قل يا أيها الكافرون ما أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد
ولا أنا
ولا أنا عابد ما عبدتم
ولا أنتم
ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم.
Takbir.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم.
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم.
إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما عبدتم لكم دينكم ولي دين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العظيم.
Macha Allah Cheikh. Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العظيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم.
Macha Allah. Takbir. Takbir.
الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم.
Takbir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فأمه هاوية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي نار حامية. صدق الله العظيم.
Takbir.
الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Sadaqallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا
Taxawal, waxaatal wal aadiyaati tàmbali.
والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. صدق الله العظيم.
Très bien Georges, macha Allah. Takbir, takbir.
الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه لحب الخير لشديد.
أفلا يعلم إذا بعثر ما في الصدور وحصل ما في الصدور.
Inna rabbahum.
إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Sadaqallahu.
صدق الله العظيم.
الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر.
Kalla.
كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون
Ilmal yaqin.
علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين لترون ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم.
Aywa. Tayyib jiddan, macha Allah, barakallahu fi. Ibrahima, yaa ngi ma war a taril wal asri, mokkal nga wal asri? Ay, waxal si kaw ñëpp dégg.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم
Wal asri.
العصر إن الإنسان بالخسر إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Takbir, takbir. Aywa, bismillah.
إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض زلزالها
Wa axraja
وقال الإنسان ما لها
yawma izin
يومئذ تحدث أخبارها
bi anna
بأن ربك أوحى لها.
yawma izin.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره فمن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم.
Très bien, macha Allah, jamil jiddan. Takbir. Mu war a taril alhaakumu takaasuru, mokkal nga ko? Aywa, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم.
Très bien. Takbir, takbir. Aywa, yow wan saar nga tasel? Ad-duha, wa duha wa layli, mokkal nga ko? Aywa, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى.
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Macha Allah. Takbir. Ah, macha Allah. Seyda, yaa ngi taseeg falaqi alaqi. Mokkal nga alaqi. Iqra. Aywa, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. صدق الله العظيم.
Macha Allah, très bien. Takbir. Takbir. Aywa, El Hadj Moustapha, turattil li surata Shams. Hafizta? Mokkal nga? Mokkal surata Shams, wa Shams wa duhaha. Ah, aywa, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها
فألهمها
فألهمها فجورها وتقواها. إذ انبعث أشقاها.
قال لهم
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
فكذبوه.
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ناقة الله وسقياها.
فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف
ولا يخاف عقباها.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
Très bien Fatima. Xam nga woon ngaa nga tey layli wa layli mokkal nga? Aywa, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى. فسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله إذا تزكى وما لأحد عنده إذا من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربهم وآوى ولسوف يرضى. صدق الله العظيم.
Ana yaa ngi taseeg alam nasrah moo ko aywa bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ورفعنا ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في أحسن كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لن يره أحد. وما لأحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة.
Jamil jiddan, macha Allah. Takbir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون والطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل السافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ صدق الله العظيم.
Macha Allah, takbir. Li commencé ci petite section ba ci CP, ñépp jàll nañu. Léegi boo xoolee war nañoo nekk 53. Léegi 53 yi nag daanaka 25 lañ ci génnaat, ñoo war a génn pour ñu dem seen li ñu tuddee quart de finale yi. Léegi nag dañuy bàyyi jury bi may leen tuuti, ñoom ñu def seen liggéey. Après bu ñu dikkee la ñuy proclamer les résultats yooyu, bu ko fee ñu continuer.
Donc lii dañ ko def non seulement weeru koor bi, xam nga, pour mun ci barkeelu, mais aussi pour won leen li xale yi di jàng, parce que xëy na ñu ngi ñëw yenn saa yi di tari fii di def nii, mais ñu won leen ne ko liñ leen waxoon ne xale yi dañ koy def, ñu ngi ci ca jóguñu ci vraiment. Parce que ñun boo ko xoolee sax danga naan xëy na ñun suñu éducation religieuse moo gën a dëgër, te muy luy nekk lu dëgg lu wér, parce que lépp luñ fi jàng ca jànguñu seen diine, jànguñu lu leen mën a avancer ëllëg, suñu mission du accomplir, parce que àdduna bi dañ fee gane si, mais dañuy dem. Li ñuy dem nag, ku nekk dooy dem, booy tukki di nga yóbbu yóbbal. Lii nag mooy yóbbal bi. Donc ñu leen di ñaan rek, chaque fois bu ñu ñëwee, surtout à partir classe su CI jëm kaw, ñoom mën nañu lire. Donc war ngeen di leen di laaj ñu ngeeg seen livre, ñuy nafar fu ñu toll di jàng. Parce que man sama mébét mooy, incha Allahu rabbi, bu ñu Yàlla jàppale, xale bu fi nekk terminal, boo wàccewul alxuraan, mokkaluloo, di nga mën a lire, ku la jàppa rek nga dem. Waaw, parce que loolu bu fekkee ne mën na lire, ñun njàngum gumba la ñu jàng, moo tax bëgguma ñu jàng lool. Bëgg naa ñu mën a lire, nga xam ne bu ñu leen joxee darsu dinañ ko def, parce que plus ñuy jëm ci kaw, incha Allah, dañ leen di jox lu bëri ñu mun di ko jàng, di ñëw di tari. Loolu tam ñu dellu si di leen wax ne bu vacances yee, ñun quel que soit alpha, suñu cours de vacances dañ koy def, def ci alxuraan bi, parce que bëgguñu xale yi fàtte. Donc bu fekkee ne yóbbuwu leen leen fenn ñuy jàng alxuraan, nañu dellu si. Bu ñu mënee dellu si nag mooy li ñu gënal, parce que xale bu amee ñaar ñetti façon jàng rek day jaxasoo. Mais ñun ñi leen di jàngal dañ koy saytu di ko xool, parce que comme ni ngeen ko gisee ak monsieur Sène moo ñuy jàngale. Ñun suñu école dañoo wut suñu curriculum mu bopp. Ñun Pioneers Academy dafa am curriculum boo xamante ni moom mooy éducation religieuse bu ñu fay, ñu defaral ñu ko pour maternelle bi. Après maternelle bi nag la ñu topp programme mu état bi di ko def en 2 ans. Tey ñun bu ñu neexoon rek suñu xale yi def certificat arabe ak certificat français, mais bëgguñu leen a sonal di def lu bëri. L'essentiel ñun mooy nañu xam seen diine, nañu mën a jàng alxuraan ba nga xamante ne bi dina nekk xale yoo xam ne bu subaa du ñoom ñooy jalgati wala ñoom ñooy taali pëna wala ñooy def luñ leen santul. Ci loolu nag la ñu nekk di leen ci yee, ca ñuy ñaan ngeen ñu jàppale. Jamonoy tey ji nag dafa jaxasoo. Am na thème yoo xamante ni bu dee Afrique dañ koy jël comme tabou, kenn du ci bugg a wax. Mais loo bëggul a wax jamonoy tey jii, xale ba dina ko jàngi feneen. Ñu leen di wax ngeen bàyyi xel ci LGBT bi, mooy borom ñaari tur yi, parce que fu ngi ne couleur bu ngeen gis ñu def ci arc-en-ciel bi, loolu la. Ñun ñu ngi ñëw di ñu laaj, ñu ngi def suñu warugar. Yéen itam lu ngeen di jënd na ngeen ci bàyyi xel, parce que léegi jël nañ ko ba lépp, mbubb yi ñu def ci arc-en-ciel, dàll yi ñu def ci arc-en-ciel, loo gis ñu def ci arc-en-ciel. Mënuñu koo bañ nag, mais au moins ñu yee leen ba xam ne lii la tekki. Lu mënta nekk, mënul a ñàkk, mënul ñàkk, mais nañu xam ne ko lii, parce que xale yaa ngi koy laaj, xale CP ñu ngi ñuy laaj loolu. Donc dañuy def suñu devoir wax, parce que boo noppiwul waxoo ci, bu ñu génnee nit ki mën na leen ne dafa baax, lii la tekki, ni mu rafetee, nangam nangam nangam, fekk mu trop tard. Jàngalekat nag doo tëj sa bët ci dara. Loo war a def da nga koy xool, saytu ko, jàngal leen ko, wax leen ko. Ñu leen di ñaan ngeen ci bàyyi xel. Ñun fii moom xam naa ne metti nañu lool, ndax suñuy loi dafa metti, mais boo ko xoolee dañuy xool loo xamante ne bii xëy na yéen xalaatu leen ko ci, ñun xalaat nañ ko, ñu bàyyi ci xel, jàngal leen. Parce que yenn saa yi xale bi fa mu nekk di jàng, ka koy jàngal mën na ko wax loo xam ne ay waajuram sax buñ ko waxee amaana du ko dégg. Donc moo tax ñu ciy jëre wasulu suñu àq di ko def, parce que wax dëgg Yàlla, xam nga, xale yi nit ñu bëggee Parce que damay xool man wala monsieur Sow, buñ fi nekkul, fu ne la ñuy wëre, ñii di ñu woo téléphone, ñii di laajte ana monsieur Sow, ana madame Ndiaye, fu ñu nekk, bés bu ne ñu ngi ñuy xool. Xam nga, loolu rek dafa neex ci xol. Donc ni ñu jàppee suñu njaboot lañ leen jàppee, suñu ay sët lañu. Te li ñu bëgg rek mooy ëllëg, incha Allahu rabbi, ñu mën a téye dëkk bi, jaarale ko ci yoon, ba la nga xam ne mag ñi bàyyi ñoo lañu ko fi, ñun ñu delloosi ko, parce que loolu la ñu bëgg. Parce que fi mu ne dañoo wàcc raay bi, raay bi la ñu wàcc, il faut que ñu delluwaat ci kaw raay bi pour mën a doxal li ñuy def. Donc ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Ma jox monsieur Sow bu amee yeneen kàddu yu ci def, di leen wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Message yi am na ñu dul déglu boîte vocale yi. Donc chaque jour na leen jëlal 5 minutes ngeen xool, parce que mënuñu woo ku nekk pour jox ko information. Lu xew ci groupe yi lañ koy def. Groupe parent ku ko ubbi di nga am information yu intéressé parents yi, mais mën na am information yoo xam ne benn classe rek la concerné, moo tax duñ ko def ci parents yi. Bon nag sa doom classe bi mu nekk, di leen di seet message yi, di seet ba message vocaux yi, parce que sinon rek day am information yoo xam ne da leen di raw. Quelquefois ci journée bi ñu joxe ñaari message, benn, ñett mbaa ñu bañ joxe. Tout dépend rek ci information yi ni ñu ñëwee, ñu bëgg leen ko jox. Donc di leen di ko suivre quoi. Loolu moo tax ngeen xam lu xew. Voilà, jërëjëf.
Ko wax yépp. Donc ñu ngi ñaan parents yépp topp ci ginnaawam, roy ci moom. Du joxe bi rek, mais ngeen ñu gis leen, xam ne li ñuy def mu ngi leen di ñor. Bu amee lu ñuy defar, ñu defaraat. Mais madame Guèye, wax dëgg Yàlla, yàlla na la Yàlla fayal boppam. Tey aussi damay remercier sama personnel, parce que keroog ba madame Guèye joxe li muy joxe, monsieur Sow teg ci, damaa wër ne leen kuy jaayanteeg Yàlla taxaw leen. Ñoom ñëpp ñu tëdd suuf di ree. Man leen tey jaayante la ak Yàlla de, weeru koor la. Ma ne leen bonus la, dans en temps P 10 ngeen di am. Ma ne ko tey bonus 700% la, ñëw leen taxaw. Ñëpp ñëw, macha Allah, indi. Xam nga mënoon la leen cee bañ a fekk. Donc yéen itam maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Li ngeen fi joxe, yàlla na leen ko Yàlla fulaneel lu bare bare, parce que yéen a ngi liggéey di sonn, wëlbatiku jëlaat seen alal di ci def, kon mënuñu leen a fay. Monsieur Sow moom, yow moom, you know, li ñuy wax rek, mais duma ko def ba ñu waxoon ñu woo imam bi, ku nekk ñu jox la 4 millions, jox kii imam ba, ñu ne ko bàyyi nañ leeg Yàlla, mu ne bu ma kenn bàyyi Yàlla. Mais yow moom dañ lay bàyyi ak Yàlla rek, parce que monsieur Sow moom, wax dëgg fa Yàlla, xam nga, jàngal nit, wëlbatiku di ko dimbal muy jàngal nit, kenn mënu ko fay. Parce que tey jii waroon na nekk retraite, war a toog, mais xam naa ni maa tax mun la dem fenn, fenn, fenn. Fu ne ñu ngi koy woo. Man yenn saa fële laay ne samedi ak dimanche mu yendu fi, ndax lan? Ay travaux yu ñuy def. Kenn mënu ko fay. Moom yow kenn mënu la fay, wax dëgg Yàlla. Xam naa ne nag moment dina ñëw boo xam ne dinaa bës xol bi rek ne la toogal, saa yu la neexee ñëw, parce que kam retraite mënoo jël nit ki rek tam xëcc, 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 xëcc à son âge. Donc ñu ngi leen di sant daal vraiment, di leen gërëm, personnel bi, ñi fi nekk, ñi fi nekkul ñëpp, parce que madame Ndiaye xëy na moo jiite, mais liggéey bi ñëpp la, liggéey bi ñëpp la. Waaw, yow it kenn fàttewu la, yow moom it dañ laa war a sant. Konaté, Konaté, parent bu tardé mooy taxaw fi téye gone yi, ndax ñun dañu mujj sonn dem ñibbi. Yow it Konaté, yal na la Yàlla fay. Mu nga nee de, moo fiy taxaw di xaar nit ñi. Yenn saa yi mu ne woote naa ba sonn, du ma gis sax, wax dëgg Yàlla, te joxuñu ko crédit, joxuñu ko dara, téléphone nga fa. Donc ñu ngi leen sant. Camara moom it même chose. Camara munoon na ne dama fi doon dawal, dawalatuma fi, dootuma fi ñëw. Camara lu ñëw mooma. Non seulement mu ngi jël ci, nuñ ko waxeeti, ay nit yu mu yóbbu, mais fii lu ñu soxla boo nee nii Camara mooy ñëw daw. Bu ñuy veine bi dañ koy jaay, mooy ñëw woote. Vraiment yow it ñu ngi lay sant, parce que wax dëgg Yàlla munoon nga ne dama fi doon liggéey, pare naa, dem naa sama yoon. Donc yéen daal gis naa ne jàpp ngeen ci, yal na leen Yàlla fay, ci yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Donc léegi maa ngi joxe li ku am looy wax.
Parents yi nag, ma bëgg ñu soññante rek, da jàpp ci, ndax école bu baaxee, c'est vrai, personnel ba ak direction ba ca la ñu bokk, waaye parents yi ci la ñu bokk. Du caagéen comme ni ko Marème Ndiaye waxee, du caagéen joxe, mais au moins bu ñu wootee ñëpp ñëw, ku nekk waxe sa xalaat. Ndax keroog bi ñu def fii réunion bi, vraiment xalaat yi fi génn baax na, ci tax na daal yu bari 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 feeñ, yu bari feeñ na fi, yu bari defaru fi na fi.
Sàmmkatu mbott moo xam mbott bay suux.
Su fekkee ni ñoom dañoo jóge feneen ubbi école, mu indi fii sëtam, xam ni fii kat am na avenir, moo tax mu dugal leen fi. Li mu mujje, xale danga koy préparer ëllëgam, xale danga koy préparer ëllëgam. Waaye ni këtt ni jonn, li muy wax nii ci affaire entrepreneuriat, danga koy teel a commencer xale bi, mu mën ko xam, dund ak moom ba su màggee mu amal ko njëriñ. Waaye dañu ni Ndar xëyul xëy sotti, Ndar xëyul xëy sotti. Ci école bi laa nekkoon, dafa am feneen fu may liggéey, ndax jàngalekat du toog. Moo dal monsieur Sow, moom moo ma fi indi. ISM jaar naa fa, gis naa nu ñuy doxale. Am na yu bare yoo xam ne yii man maa ko fa jubbanti ci seede monsieur Sow. Fii tamit bi ma fi dikkee, xam naa ni kenn du génn àdduna ñu lay tëral di jàng ay taalifu Victor Hugo wala Jean de La Fontaine. Alxuraan lañ lay teeroo, moom lañ tàggook yow. Loolu ñu dugal ko ci école bi. Kon ngeen seetlu ni ñii ñi ngi ànd ak yéen ci bi xale bi juddoo ba ba muy dugg bàmmeel. Loolu moo mët a seet ci njàng, ndax njàng dañu ni fi nga juddoo ba fi ngay duggee bàmmeel du wees. Kon ngeen xam ni li nekk fii ci école bi, yéen lañ fi nekkal, ndax école ku dimbale parent rek dimbale nga école, dimbale nga xale, ndax xale ñooy ëllëgu réew. Kon lii ñuy def ci xale yi, su yóbboo ngeen jéem leen cee jàppale, jéem leen cee dimbale, di xool bu baax a baax a baax, ndax li am fii kat amul feneen. Monsieur Sow mii xam na, dox naa, ndax mën naa wax ni depuis 2000 tooguma Sénégal, maa ngi génn at bu nekk ma génn. Li ma gis fii gisuma ko ci yeneen école yi, gisuma ko Europe. Europe gee may dem gisuma ko fa. Su yóbboo ngeen xam ni fii la li Sëriñ Mansour di wax, fa laay teerale. Bunt bi fii la na dëgër, bunt bi fii la na dëgër. Ku yóbbu ñëw ci ñoom madame Ndiaye ak monsieur Sow, xam ni lii ñu leen tëralal yéen lay jëriñ ëllëg.
Rahmatullahi taala barkaatu. Kenn ku nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Madame Ndiaye ak monsieur Sow, ñu ngi leen di ñaanal gudd fan, sutura, teraanga bu sax. Bég nañ ci seen taxawaay. Man loolu moom indi fii, suma sët moo fi nekk, mais muuraay bi rek moo gën dal sama xel, ndax xale yi jigéen ñi léegi alxuraan moom bu xasee jiitu ci nit raw nga àddina ak àllaaxira. Kon nag lii moom yal leen ci Yàlla saxal. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax. Madame Ndiaye, monsieur Sow, ñu ngi leen di ñaanal gudd fan, sutura, teraanga bu sax. Ni ngeen ñu jàppale suñu sët yi, kontaan nañ ci torop. Man guleen ma ñëw fii, mais bu ma gisee suma sët bi muuru laa kontaan. Moo tax ma ne tey il faut ma taxaw fi xool leen, mais macha Allah kontaan nañ ci yéen. Yal neen Yàlla jàppale, may leen gudd fan, sutura, teraanga bu sax. Jërë ngeen jëf, yal neen Yàlla jàppale.
Delloo leen waat loolu moo tax nag comme mooy waxante nekk ci diggante bi ci wax, aw ma leneen lu ma ciy wax, waaye maa ngi leen di sant rek, di leen gërëm. Gis naa li ngeen def ci ñoom yépp, ndax lii ñu fi def tey jii fooguma woon dinañ ko def. Sëñ Babacar bu nekkee kër ga du fa nangu lenn su dul sox ës def kii loo ko def loo mu bañ. Defe naa woon tey du wax lii mu wax, parce que fan yooyu yëpp su ma ko nee looy jàng du nangu, loo fay wax du nangu, loo mun du nangu, te muy nii bi mu ñëwee wax na. Kon am naa ci kontaante bu bari, di leen ñaanal nag yéen ñi ko dugal ci boppam, yal na leen fi Yàlla yàggal te saxal leen fi. Lépp li ngeen bëgg ci école bi yal na ko Yàlla def, yal na ko Yàlla ful ko ñëpp xaj ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Di nuyu directrice bi, di nuyu monsieur Sall doyen, di nuyu direct ñi nekk corps enseignant yëpp, di leen sant aussi, di leen gërëm.
C'était un plaisir pour jàppale xale yi ñu mën a voyager ci train bi. Defuma ci dara, wax fa dëgg Yàlla, defuma ci dara lu dul boole leen ñu waxtaan ne leen nii lay demee. Suñu entreprise bi aussi kontaan si loolu, le fait que primaire jóge ci région yi, c'était la première fois comme ni mu ko waxee, ñëw visiter, surtout préscolaire yi. En général école institut technique yi ñooy ñëw, nga xam ne ñooñu daanaka pare nañ jàng, mais le fait que mu nekk ay xale yu ndaw, c'était une première fois ñu jógee dans une région ñëw. Loolu ma rafetlu ko loolu aussi, mais amul woon benn effort, lépp plaisir la woon, wax fa dëgg Yàlla. Bu loolu weesoo, ma leen di wax ne que yéen jàngalu leen xale yi kese. Ah, man bokk, man ci sama jëm bopp damay jàngale à travers xale yi, parce que Alxuraan bi, defe naa ni tata wax na ko sànq, nee na lii ñu jàng nii, man ba ma ci tolloo jànguma ko, muy man mii. Malheureusement sama yaay jàng na Alxuraan ba wàcc, waaye xëy na ba ma waree jàng moom amul woon jot, mi ngi woon ci ay yitteem. Léegi nag la may gën a soññ naan ma boo góorgóorluwul ci Alxuraan bi, xale yi yow doo leen mën a jàngal, dinañ dem ba dinañ toll foo xam ne yow li ñuy wax sax doo ko xam. Looloo tax man tamit may góorgóorlu instant bi di mën a ànd ak ñoom di jàngaale. Donc yemu leen ci xale yi, yéen a ngi jàngalaale parents yi à travers xale yi. Donc loolu ma leen ci remercier bu baax. Merci beaucoup madame Ndiaye si li ngeen di def yëpp vraiment.
Di remercier madame Ndiaye ak personnel am yëpp ci liggéey bu rafet bi ñuy defal, parce que man moom du ma jógee si di ko gërëm. Man moom xam naa moom dana ne maa gën a lakkale. Man moom lu am rek woo naa ko wala wax naa si suuf, xëy na des fois du ngeen yëg, léegi-léegi rek laay rëcc dugg si kii bi, parce que li may wax rek naan je suis une révoltée. Mais souvent moom je ne pardonne pas les kii nu mu tuddee ci les erreurs. Je me dis que ni nit looy def rek da nga ciy dem ak sa xol, def ko ba mu jeex. Moo tax léeg-léeg sax du ma bëgg di engagé wu ci yenn yi, parce que lu ma engagé wu moom dama siy dem ba jeex. Noonu la ma Yàlla bindee. Moo tax keroog tata Awa bi ma woowee, moom tam dañ koy remercier, parce que moom vraiment li muy def ci école bi moom mu amuñu fayam. Franchement man fu ma koy xool sama yaay rek laay gis, parce que bi may nekk Dakar sama yaay moo doon téye samay doom ba nii nii, boo ko fekkee xale yaa ngi ko wër, te pourtant moom mii mu toog moom moo ko mag. Kon moom su ma koy xool sama yaay laay gis, donc dañ koy remercier aussi. De même que monsieur Sow ak personnel bi yëpp. Awa Sène aussi noonu la même chose. Man daaw problème bu ma amoon ci oto bi moom laay oo wax ko te da koy régler, ak ñeneen ñu topp seen ginnaaw muy oustaz ak yëpp, parce que même man am naa fi un problème particulier ak sama doom, mais oustaz moom ma si jàppale ba loolu mu bàyyi ko tey. Donc amuñu lu dul di leen delloo njukkal, vraiment di leen remercier pour taxawaay bi. En tout cas école bi moom man gisuma fi lu ma metti, damay sant Yàlla rek. Kii mooy sama dernier doom, waaye li ñu def si moom différence bi ak ñeneen ñi man gis naa ko bu baax. Je vous remercie.
الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله كذبا من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون.